Ay ca jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop Passepartout, Yacine Pouye, internaute ak auditeur, maa ngi leen di nuyu. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm. Yéen wax ma gàttal na ñëpp am jàmm.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax. Maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane. Ah, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Di nuyu suñu ay partenaire bu baax a baax, ndeysaan. Bane nag ñëpp nga napp nag fi ñu toll nii léegi. Xanaa lu mu gàtt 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 di nga ma may ci Fa Gueye mi nga xam ni feebar na.
Kuy Fa Gueye?
Ki feebaroon te Abdoulaye Diop xaas doon ko faj ak yooyu, ñu gis ko mu génn démb wax xalaas rek, ñu tënk rek dem. Lan nga ciy wax?
Man damaa ne ci yoon de sawaay Aba ne ñëw ci xalaas gi.
Maa yemale xalaas gi njëkk.
Nee naa la samay wax jalu muus la. Kenn du ko weddi. Nañ dem ci xalaas gi.
Xalaas gu njëkk gi lu mu wax? La famille Mbaw.
Mbaw.
Dafa mel ni démb ku jigéen ki wax na, ku góor ki wax. Maître lañ doon xaar.
Famille Mbaw ba, waaw, famille ba am na ku jigéen kaa wax. Frère ba nga xam ne moom moo yor kayitu kër ga, jiin ko maître Touré. Ne moo yor kayit ga. Njaay nee na il faut informer juste et vrai. Képp kuñ ci tudd turam, nañ ko woo pour équilibrer l'information. Moo tax maître ngi nii.
Ñu ma laajee dama ko am na lu yenu maana ak lu yenuwul maana. Man mi notaire la. Je gère peut-être ay une centaine, macha Allah, de titres fonciers au moins yu ñu ma dënk, ñu ngi ci étude ba. Jékkee-jékki ne ma bon, dënkoon naa la suma titre foncier, te fekk sëram yi ci seen bopp ñoo oo ne ma daf ko doon jéem a tayle ji fenn. Ki ñu ko bëggoon a jaay, ñu ne dañ dem fekk muté guñ ko ci seen turi papa sax, daf ko bëggoon a tayle. Ci li ma sër yi wax, ñu yóbbu ko tribunal, xaw ma mu tiit ne ma bon, titre bi maa ngi ko dënk Maître Touré. Man Fallou, je le connais au moins depuis 25 ans.
Ok.
Waaw, bu ne mu ngi dënk Maître Touré, ma ne ko du ma ko bañ, naa xool, mais dënk naa le titre comme ça, ça n'a pas de sens, parce que kuñ jënk titre foncier, quand on dépose un document quelque part, on doit faire une décharge.
Ok, d'accord.
Waaw, que je n'ai pas faite. Et vraiment, franchement, ça commence à bien faire quoi. Chaque fois Fallou am problème ak ay sëram, non, Maître Touré laa dënkoon titre foncier yi, ma ne la saa yi nañ dem seeti seen titre foncier. Donc may laaj, donc may ban njëriñ la loolu mun a am, titre foncier jàmbur notaire téye ko. Booy dënkaane aleel fenn, xanaa dinañ la jox benn décharge. Man ñi ma denc seen titre foncier yëpp ñu ngi suma étude. Donc moom bu ma ko joxoon décharge, dina mën a fekk ne moo, mais joxuma ko décharge. Vraiment, Fallou bu tiitee, nañ dem seeti seen titre foncier fu mu nekk.
Mais lan moo tax mu tudd?
Moom dañ ma ooyoon bés ne ma bon, sër yi dañ ko poñe yóbbu ko tribunal. Di ko laaj seen titre foncier. Te fekk sëram yi ci boppam ñoo ma wax ne ma daf ko doon jéem a tayle kuñ ko bëggoon a jaay. Kuñ bu fekkee daf ko doon jéem a tayle kay, xanaa titre bi mu ngi woon ak moom ba bi mu koy jéem a tayle.
Mais yéen ñaar ay xarit ngeen ou bien dafa ñëwoon ci sa cabinet rek jënd ko?
Fallou, je le connais au moins depuis 20 ans ou 25 ans. Je le connais depuis que j'ai commencé le notariat, je le connais.
Li muy wut naan yow yaa yor tey kayitu kër gi, tey nee nga yoroo ko, est-ce que jéem nga ko interpeller ci loolu?
Wax naa ko ko kañ, mais mu ne ma non maître, benn bés ñëw naa fa, jox naa la titre foncier, benn bés ñëw naa fa. Loolu c'est trop vague, ça ne veut rien dire pour
Nee na c'est trop vague, waaye tamit lu toll ni maître tamit ñu jin la kayitu kër gu toll nii ni la yow yaa ko yor, di la ŋawti ŋawtee ci rajo yépp, demoo ci yoon, porté woo plainte, defoo dara tamit, c'est léger pour
Non, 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 je pense pas.
C'est léger de.
Man de, xam nga ñun sañu war a da dul juger, waaye ñoom ñett ñi wax, am na ku ma jox dëgg.
Yow mi.
Waaw.
Am na.
Ku ma ci jox dëgg.
Ko jox dëgg kon?
Ah, ñu ban ñun ñu ko di juger.
Da koy téye pour moom nee na.
Nañ bàyyi Sénégalais yi rek, dégg nañu.
Ma ne ndaw sa laa.
Dégg nañu femme bi.
Waaw.
Wax na, jébaane na situation bi. Kii mu tuumal di Fallou Mbow. Wax na.
Frère Frère am.
Notaire bi ñu ciy tudd wax na. Waaye léegi Sénégalais yi dégg nañ.
Waaye Waaye nañ bàyyi kayitu jàmbur yi ñuy tëdd di ko jël.
Nañ leen bàyyi.
Ndax xalaas man daal xalaas
Baan fi mu ne daal.
Taaw.
Xalaas bu leen arrangé.
Version contre
Bu leen arrangé ñu maanu, bu leen arrangé wul ñu wax seen xalaat. Yéen xalaas lii luñ ci mës a teg, ñun wax nañ suñu xalaat di.
Man famille.
Femme bi wax, waa ji wax, avocat bi wax, ñu ne kenn du ci wax.
Femme bee ne ci dëgg. Femme bi nañ génne kayitu këru baayam, ñu miraas ko, ku ne dem sa yoon. Loolu mooy dëgg. Taaw ba ca boppam na lijjanti kayitu kër gi, moo xam mi ngi nekk ci diggante moom ak maître mii, nañ génne kayit gi jox ko famille bi, famille bi ñu miraas ko, ku ne dem.
Dëgg Yàlla.
C'est ça.
Taw bi tamit magum jëmm, ana kayitu kër gi nga naan.
Te am na kër ga, am na ñu fa dëkk de, dañuy xëy suba ñu génne leen.
Est-ce que kër ga jaayuñu ko sax ba xaalis ba rees?
Lu nekk ngi ci aja. Baye Daam Mi mooy kan, borom oto yi?
Ah, baax na. Baye Daam, waaw, Baye Daam mi defe naa ni jàpp nañ ko.
Lu xew?
Baye, non, Baye Daam, defe naa ni jàpp nañ ko. Baye Daam mi jàpp nañ ko.
Ah.
Waaw, jàpp nañ ko ba ma nga ca nu mu tuddee, ba ma nga woon gendarmerie Wakaam. Déglul Baye Daam.
Xam nga dama yore oto, ay oto yu may loué. Yor naa benn Dodge ak benn Ford Escape di ko loué quoi. Waaw, xam nga rek troisième âge, pour nga am ci loo jafandu, nga xam ne vraiment doo fi nekk di wax sa soxla kenn quoi. Bon, ñu boo am na nag ay boy yoo xam ne dañ may wutal client, bu ñu ma wutal le client daal di jël seen commission. Ñu boole ma ak Baye Dame. Baye Dame daal, bi ñu ma boolee moom, il était pressé, il était très pressé daal, war ni ma daal yàkkamti na trop, dafa am ay course muy def te yorul oto quoi. Bon, du maa ko booy ki ma boole man tamit xale bu jub la. Bon, bi ñu ñëwee man tamit, bon, ma xoolee ko kooku rek, mu ñëw, ma jox ko oto bi. Bi ma ko joxee oto bi, bon, c'était pour 4 jours à raison de 25 000 francs par jour, ça fait 100 000. Donc mu jox ma 100 000 rek, daal di da ma laaj ko pièce am, parce que man damay faral di jël sa photocopier sa, damay photo sa carte d'identité ak sa permis de conduire. Et puis en tant que ancien élément du Batrin, damay xool sa permis, xool kañ nga ko am, ndax tu dois être perfectionné, oui ou non. Mais moom vraiment ni ma jëlee ak yàkkamti yàkkamti yàkkamti, bon, je n'avais pas le temps de prendre tout ça. Après mu jox ma carte d'identité Italie, daal di ma boo demee kër ga dinaa la photocopier sama permis de conduire ak kii bi jox la ko. Ma ne ko je lui ai fait confiance. Donc mu jël oto pour 4 jours. Bi mu quatrième jour bi mu woo ma ni ma damay jël, dama koy enchaîner pour yeneen 4 jours. Ma ni ko d'accord, mais yow envoyé ko ma sa affaire ba léegi. Mun ma: "Père, dama togg rek, xam nga sama conteneur yi ma war a génne ak yooyu moo tax tooguma quoi. Mais dinaa la ko envoyé." Ma ne ko d'accord. Bon, mu envoyé waat ma par xaw ma Wave la yeneen 100 000. Muy 4 jours. 4 jours yooyu jeex, quatrième jour bi mu woo ma ni ma damay enchaîner ak oto bi pour 10 jours. Donc je vais t'envoyer 250 000 francs. Bon, jour boobu moo waxee loolu nag, ci laa ko gëj a dégg. Man ma toog di taaxirlu. Xam nga ñun nous les personnes du troisième âge, on est jamais pressé. Ma toog benn ñaar, benn fan, ñaari fan, ba ñetteelu fan ma ni mais bàyyi daa moom woowu ma, envoyé wu ma message. Après ma jékki-jékki xool sama téléphone, mu envoyé message daal di ma dafa am benn waay bu ma jox chèque xaw ma ñaata million, mais chèque bi chèque barré la, donc ginnaaw suba laa koy mën a retirer quoi. Je lui ai fait confiance, woowu ma ko. Ba démb nag ma woo ko, ma koy woo bi ma yeewoo le matin, ma koy woo, mënuma fexe ba jot ko toute la journée. Toute la journée ba vers 15 heures. Ma ne non, non, affaire bi mi ngi bëgg a ëpp. Donc woo naa ko ci WhatsApp, jotuma ko. Woo naa ko ci numéro bi ma ko jot directement, woowu ma ko. Je suis parti voir un ami boo xam ni du di jaru may tudd turam quoi. Waaw, kooku moom moo ma orienté. Après ma woo sama doom bi, du maa ko oto bi am na GPS. Ah, ma woo sama doom bi tudd Babacar, ñu daal di taal affaire bi, gis ne oto bi mi ngi gaare ci benn buntu kër bu nekk Nord Foire, ci benn ruq ruq la sax boo xam ne impasse la. Impasse la, ça fait 4 jours oto bi bougé wul. Ñu koy topp, di ko topp, di dugg ci Nord Foire, di topp GPS bi ba yegg si oto bi. Bi yegg si oto bi, man li ma njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbi alamin. Après nag ñu consulter kër yi nekk foofu yëpp, fëgg leen, kër goo laaj mu ñu la ah, ñun de xamuñu ko fi gaare oto bi. Ma dem gendarmerie Foire. Bi ñu demee gendarmerie Foire, ñu recommandé ñu foofu. Bon, après gendarmerie yi dem leen ba demain matin à 8 heures. Bon, ci yoon bi nag sama doom ni ma: "Papa, bu ñu ñibbi nañ delluwaat ci oto ba." Fekk am na benn gardien bu fa nekk. Dañoo ñëw ba jege koñ bi rek, waa gardien bi woo ma ni ma am na ko arrière oto bi. Bi ñu ñëwee fekkaat ñu fa waa ji, mais mënuñu ci kër gi yéen a dugg. Ñu daal dem ci kër ba, fëgg fëgg fëgg, le gars ne voulait pas sortir. Xam naa nag il avait un peu peur quoi. Waaw, bi mu fu ubbee, ñu ne ko: "Yow yaa gaare oto bi?" Mu ni: "Waaw, sama mag moo fi gaare, mais dafa dem aéroport, mais caabi jaa ngi nii." Lan la woon? Ma ni ko nag oto bi maa ko moom. Mu ne: "Ah, kii de ku ñuy wax Baye Daam loo moo ñu moo ko jaay 2 500 000."
Baye Dame.
Ma ne ko: "Ah sam non, loo la wax sax, waa ji loo la wax." Ma ne ko: "Jóob la sant." Ma ne mu ne ma: "Ah, ñun de defal nañu acte de vente, indi na ay témoins, ah, ba pare bind na benn décharge. War nañu aussi photocopie carte d'identité." Ma ne ko: "Ana photocopie carte d'identité?" Mu daal di ma ko war. Ma ne ko: "Mais kii sama carte d'identité la." Léegi nag je me suis rappelé que moom ci bi mu yoree oto, benn jour daf ma téléphone daal di ma benn gendarme da ko arrêté. Mun ma: "Père, yow di maa ko ancien militaire nga. Peut-être boo ma envoyé sa carte d'identité, gendarme bu ko xoolee dina xam yow troisième âge nga, retraité nga, donc ci lii ngay am dara." Mu bàyyi ma. Bon, man de ma gëm ko rek, ma daal di ko envoyé noonu. Xam nga rek nit nattu moom bu naree ñëw day ñëw quoi. Ñu en tant que ancien militaire et ancien sous-officier sax foofu ban mer naa sama bopp quoi.
Mais boo ko envoyé sama photocopie carte d'identité, sama ñaar recto verso, ndeke moom la jël, xaw ma da ko dugal ci benn machine ba dindi sama numéro téléphone bi ma taf, parce que dama taf sama carte d'identité, dama taf benn numéro, sama numéro téléphone ci ginnaaw pour bu réeree. Mais moom dugal na ko ci machine daal ba génn, ba dindi numéro téléphone bi. Ci kayit yooyu daal ci la jaay oto bi 2 millions 500 waaye.
Aba Baye Dame est fort. Il est très fort. Est-ce que bokkul Abba Show?
Boo ko fa dee. Boo ko fa dee Abba Show duñ def dara loo xam ne dafa jëm ci waa loo xam ne day luubal.
Non. Kon am na fay xarit.
Non, ñun duñ luubal, ñun duñ luubal. Mais moom dafa xam nga tamit baan ni ngay xëyee nii teg sa xalaas gi di ko préparer, di ci xalaat noo ko defee ba nit ñi comprendre ko. Noonu la ñuy xëyee di teg seeni plan.
Ba ngaa bëgg a dégg baatu Baye Dame.
Lu mu wax?
Déglu ko.
Léegi li ma leen doon demandé noonu dina mën a nekk suba teel nga dimbale ma si. Bu ma xëyee rek ma indil la Sonata bi wala Hyundai Elantra bi, nga téye ko comme garantie, nga abal ma 2 millions yi rek ma réglé rapidement. Waaw, loolu daal bëggoon naa nga jàppale ma si, dégg nga. Maa ngi doon wax ak sa copain bi sax, maa ngi ko owoon di ko si wax, mu ne naa la laaj, mu ne naa wax ak yow. Mu ne ma waxal ak Isma rek, moom dina la si jàppale. Waaw, bu dee luy mën a nekk la daal, bëgg naa nga jàppale ma si, wax ma suba ban heure laay ñëw. Xam naa dama koy teel a soxla avant 9 heures bu mënee nekk. Waaw, jàppale ma rek, wala jàpp si rek te Yàlla tax. Yaakaar naa leen si torop, ndax li ma doon lijjanti yëpp fii nii sottiwul. Gannaaw Yàlla de yéen laa ci yaakaar, ngeen dimbale ma abal ma 2 millions. Léegi man dinaa leen jox oto bi ngeen téye ko. Waaw, bu ma gérer ba pare rek rapidement après ma ñëw delloo leen récupérer. Bu dee bëgg ngeen oto bi mën naa leen ko.
Njaay, dégg nga kii ay mooy daam ay oto yi jàmbur rek lay joxe ka tayaleeg yooyu ba fi mu nii bañ ko jàppee ñu baree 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 bare fekk nañ ko gendarmerie. Est-ce que sax jàllale wuñ ko? Defe naa ni jàllale nañ ko. Mais kii Njaay ku ko gën a sonn amul. Feebar la def, dem ci ab dem di doon jël oto di dem diggante Dakar ak Casamance ba dajeeg benn waay. Waa ji wax ko feebaram, wax ko li ko dal, wax ko li tax examen bac bi muy def mënta am, ñëwul sama dëkk mën naa laa faj. Ndekete fa mu jëm ca Casamance ñaari dëkk yi sorantewul. Mu nax ko ba ni ko ñëwul sama dëkk. Ba mu ñëwee dëkkam ba mu commencé ko ñaanal, ba mu ko suuree, suur ko, sang ko pare suur ko, doom juddu na ca. Te Bignona gi lañ xamante ne mooy garage Bignona, garage
Ban, yaakaar naa ni war nga noo mën a leeral nag sang ak suur doom juddu na ci, da nga ñuy demal étape par étape.
Waaw, ah mais étape par étape koy ndaw saa ngi ni werante xuuxaan.
Moo koy waxal boppam.
Waaw.
Sang ak suur doom juddu ci.
Ah de sang ak suur da nga xam sang ak suur ga nu mu suuroo ak nu mu sangoo. Ndaw si kay mooy wax ngay dégg li mu wax nii, mën li mu wax presque mën na mat ñetti élément wala quatre éléments.
Jox ñu.
Ma am lu may dund lu métti, lu ma métti, ma fas yéene koo waxtaane ak yéen ci ut ndimbal. Dama sonn, aidez-moi vraiment, je suis fatiguée de vivre comme ça. Je veux vivre dans la tranquillité. Dama feebar, sama feebar bi nag mun naa ne du ma ne ci année boobu exactement la ma dal, mais ci année boobu laa commencé di yëg métit ci sama yaram, ma koy sooxaale nekk ci. C'était au village, ci laa commencé di feebar, feebar, di feebar, mais noonu laa koy sooxaale di jàngi, di dem ñëw, di dem di ñëw, ba Yàlla def année bi ñu année bi jeex, ma jàng ba année bi jeex, Yàlla ma def sama bac. Defoon naa sama bac nag, sama première année aw ma, deuxième année bi 2000 laa def, ma dem jàll deuxième tour, mais malheureusement j'ai échoué encore, aw ma. Noonu nag laa ñibbisee. Chaque vacance dama doon ñibbisi nag, chaque vacance dama doon ñibbisi fii Dakar, ndax samay parents fi dañ nekk, fii laa dëkk, fii laa xam Dakar. Dama doon ñibbisi chaque fois, mais 2015 boobu mën naa ne ci comme ni ma leen ko waxee, ci laa commencé métti ci sama yaram, ma koy sooxaale ba ni ma ñibbisee fii Dakar nag, ci la gën a yokk, ci la gën a yokk. Dem naa ba mënatuma toog, pour ma toog nii mënatuma ko, damay tëdd jaaxaan rek, mënuma toog, sëgg duma ko def. Mettit bi foo ko natt rek weesu na ko ci sama yaram bi. Ma xam lan la, day metti ba jàpp sama xol bi. Su ma demee ba su may naan ndox sax Sama ginnaaw bi laa yëgee ndox bi nu muy jàllee ci sama ginnaaw, sama colonne vertébrale fa laay yëgee ndox bi nu muy jàllee. Ndoye Bane, demoon naa, sonn naa comme tey, demoon naa nag ba jaaxle. Sama yaay toogul benn yoon yóbbu ma hôpital, hospitalisé ma, mais dara gisuñu dara. Rajo buñ gis, bu defee rajo duñu gis dara, analyse la même chose, duñu ma aw ma benn feebar, dara jàpp aw ma benn feebar daa ma may sooxaale, aw ma benn feebar boo xam ne mu may sonal. Dem tamit xamuñu tamit, parce que résultat yaa ngi nii, dañuy def résultat, dañuy def analyse, def rajo, mais duñu gis dara. Nii nii teewul su ma tëddee rek delluwaat naa hôpital, bindal ma ay garab, may naan ay calmant rek. Noonu laa ko sooxaale ba tey ji may wax ak yéen, ndax dem naa hôpital maintes fois, gisuñu dara. Ci la ma digal sama yaay na dem ci Mamani. Pour dire vrai, sama yaay mësul bëgg dem ci Mamani ndax xamu ko, xamu ko. Man it musuma koo jéem sa, xalaatuma ko sax ndax mu koy ragal. Am sama benn mag nag moo ci jàpp, mu ne ma kii boo leen ko yóbbul ci Mamani, donte dem ngeen ci hôpital, dem ngeen ci hôpital, wax nañ leen que feebarul ci, astafurla, feebar na, bien sûr que feebar na, mu ngi yëg métit, mais analyse yu ñuy def ak rajo yi duñu gis dara. Donc dem leen ci Mamani ngeen xool ba xam. Ba demee nag ci lañ mën a yeewu kii du feebar hôpital, kii du feebaru hôpital la ko dal, kii lu ko dal nii luñ ko sànni la, lu ko nit def la ci yaramam, moo tax ba muy yëg métit bi muy jëg nii. Commencé dem ci Mamani, à chaque fois may déglu Xalas, yaakaar moo na dinaa toog ba tey may wax ci émission Xalas, may ma leen di tiis sama problème. Il fallait, il le faut, je dama sonn, may wut ndimbal. Ndoye Bane, dimbali leen ma, dama bëgg faju, Yàlla tax ngeen jàppale ma ma faju, ndax ci utu wérgu yaram bi jëlee naa ci beneen nakar encore, jëlee naa ci nakar di dem ci Mamani, di jël ay garab, di sangu, di suulu. Ci laa jëlee waat beneen nakar ci sama àdduna, ci la sama àdduna tukki, ci laa am lu ma gën a métti sama àdduna, ndax musuma yaakaar dinaa dund loolu. Déedéet, musuma ko yaakaar ci sama àdduna que man dinaa dem bay dund lii. 2017 boobu ci laa delluwaat Casamance. Ci avant ma dellu sax ci laa dajeek benn nit jour bu may jël départ pour dem Casamance pour def sama bac, comme fa lañ ma orienté bu may def candidat libre. May jël départ, maa ngi jëlee départ ci garage Bignona bi nekk ci Grand Yoff. Fa laa daje woon nag sama musiba.
Dégg nga? Lii la def ndaw si, dégg nga, cee na ci jour boobu la àddunaam tukkee. Ci la kaar ba départ, ñu wutali Casamance. Ndaw si dem seen dëkk, sëriñ bi dem seen dëkk. Mu wax ko bàjjenam, bàjjenam ni ko fi ndaw sëriñ bi dëkk, ki lay faj fi mu dëkk sore dul ak dëkk bi. Ci lañ ko woo, ci la ko sëriñ bi woo ni ko ñëw fa. Mu dem fa, fekk da doon waaj a def candidat libre. Waaye gis nga ba mu fa bac, ba mu fa demee ba suur ko ba sangu ko, keroog la gëlëm.
Yëfee jaxasoo.
Jëfee jaxasoo. Ca la jëlee ëmb ba fii nii. Suba nañ ko déglu, à suivre li ci des.
Moytu rek kuy wuti ñaan de ba faf.
Te lii njaay, lii nii, jigéen ñu baree baree bare ñi ngi fay, ñi ngi def lu mel nii.
Ñu koy dund, ñi ko mën a wax ak ñi nga xam ne mënuñu ko wax rek.
Am na ñoo xam dina balaa émission ñi ñu ko wax ci suuf.
dem allo Présidence.
Waaw.
Ñu ngi jéggalu.
Waaye simee ko ci kanamu bu xaaba moom wóorul.
Allo présidence.